Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Salaamaaleykum. Tey moom foo ma génn. Waaw, xam naa ne waaw, mais xam sax fu may commencé ak fu may eggale. Dëgg rek ay dëgg. Adji Sarr, yow man dama rus sax bi ma déggee ngay waat ci Maolana Cheikh Ibrahima, dama rus. Baye Niass bëggul taalibe bu mel ni jaw. Baye Niass ay taalibeem dañoo yaru, duñ wax lu dul dëgg. Yow nag waroon ngaa rus sax di tudd ba Maolana Cheikh Ibrahima ci sa fen yooyu. Waaye ñun bàyyi nañ la ak Baye Niass. Baye Niass kenn du ko fenal. Nga toog rusoo sax, li ngay wax yépp ay fen la. Ñun ñi dofuñu, nit ñi dofuñu. Ku dégg dëgg di nga xamante ne lii dëgg la, ku dul ku déggul tamit leneen lu dul dëgg di nga xam ne lii du dëgg. Yow dangaa gàccal jigéen. Yow silence bi nga may woon, munoon ngaa toog rek nga kuul sa kuul, nga ne nit ñi dañoo dof. Sénégalais kenn dofuñu, xiif nañu, mar nañu, rafle nañu, mais dof moom defuñu ko benn yoon. Nga toog si tii bi di fen fen yi nga xamante ne lépp sa kaw lay këppwaat. Ñun suñu yoon nekku si kenn, mais sooy fen sa fen, ñaan nañ la rek bàyyil ñu Mawlana Cheikh Ibrahima. Yow Cheikh Ibrahima bëggul ko mel ni yow, ndax taalibe Cheikh Ibrahima du weeraate, du wax lu dul dëgg. Taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima laa la rus naa taxaw di weer moroomu jullitam. Yow doo taalibe Mawlana de, sooy fen sa fen yooyu bu ci dugal Mawlana Cheikh Ibrahima. Yow yaa ñu gàccal, waaye mënoo ñu gàccal. Yow yaa gën a nekk mbalit ci taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima. Man mu yées te bon mi sax, yow ci ñi gën a yées ci mbalitu Mawlana Cheikh Ibrahima. Mawlana Cheikh Ibrahima bëggu la. Mawlana Cheikh Ibrahima ay taalibeem du ñu weerante, du ñu waxante nit lu ñaaw, du ñu tiim toog ci télé wala xaw ma sax nu mu demee noonu nga toog fi di fen fen yi nga xamante ne teguwut ci benn yoon. Koo ko def sa bopp nga ko def, ndax tey boo duggaatee si internet bi gisoo ñaari nit wala ñetti nit ñu nangu sa wax jooju. Delloo si sa xel, nga topp borom leel boobu rek mu lay waxloo, ñu lay manipuler, di waxal lii ngay wax waxi dof. Doo xoolaat sa digganteeg Yàlla. Bu fekkee taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima, xoolal sa digganteeg Yàlla. Lu ko fi jar, lan moo ko fi jar laa xamul. Yow xam nga tey fa laa doon amee sax ndam, fa laa doon kontaanee bi ngay wax say gémmiñ ngay wax, ñu xam ne kii di wax mi ngi conscient, li muy wax dëgg bu wér kenn la. Ndax ku dégg ay dëgg di nga xam ne lii dëgg la, ndax ay dëgg du weesu nopp, du weesu dégg-dégg. Nit ñi dégg nañ la bu baax. Bi nga commencé wax laa ne da ngay fen, man maa ko wax, da ngay fen, waxoo benn dëgg. Lu ko fi jar? Looy nangu nit ñi di la El Hadj Diouf sax laay xaw ma, El Hadj Diouf xaw ma mu lay manipuler, nga toog di fen fen yi nga xam ne amul bopp amul génn. Yow da ngaa rusloo sax askan bi nga bokk. Yow askan bi nga bokk sax xam naa ne ñi ci gën a yées yow si nga bokk. Ngay fen ci kii bi naan ay di waat ci Mawlana Cheikh Ibrahima. Booy wax sa fen yooyu yemale ko sa bopp, bu ci dugal Mawlana Cheikh Ibrahima. Ba àdduna sosoo ba tey gisoo benn taalibe Baay bu taxaw ci mim réew di sos wala di wax wax ju ñaaw wala def luñ koy xeebee. Taalibe Baay def luñ koy xeebee. Taalibe Baay ku ko gis da koy bëgg, ak melokaan boo mën a àndal ku ko gis da koy bëgg. Waaye yow yaa gën a yées ci askan bi nga bokk. Xaw ma yow foo soqee ko, ñi gën a yées ci xeetu séeréer yow ci nga bokk. Yow séeréer yi ma xam ñëpp jom laa leen xamee, fulla ak fayda. Képp kuy doomu séeréer pire jom ngay demee ak ngor, mais yow yaa gën a yées ci race bi nga bokk. Kenn xamul foo soqee ko, kenn xamul ban xeetu saytaane nga saytaane, kenn xamul ban foo bokk yow. Yow moom yow xaw ma na ma Yàlla baas, yow dama laa sax bañ yow. Xam nga ni see kenn ko bañ, yow dama laa bañ sib la yow. Ngay toog fii di fen sa fen yi. Taalibe Baay dina mel ni yow. Taalibe Baay du fen de, taalibe Baay du fen mukk mukk mukk, du wax ay sos. Ngay toog fii ñu lay jàmb noonu, xamoo sax li nga war a wax. Waxu dëgg bu génnee si gémmiñ dëgg lay doon, parce que nit moom li nga jaar xam nga fa laa la gën a suuree sax, nga xam ne nit ku yées te bon nga. Nga ne xamoo sax li nga def ñaata yoon nga ko def. Kon léegi lu sunu yoon ñun, lu sunu yoon. Waaye tuuti nga nag yow pour taar réew mi, yow tuuti nga pour taar réew mi. Mi nga niñ la doon defee muy neex ngay tëj sa gémmiñ, munoon ngaa tëj noonu sa gémmiñ te xam ne nit ku bon kuy ut ku bon rek bu séenee la yow na laa jàpp. Yow nit ku bon nga te yées. Ñu tëddee la ñaata yoon, tëddee la tëddee waat la, kaalaame woo ko, waxoo ko fenn. Tey nga toog fii di wax sa yow dangaa wax sax li nga xam ne yow danga see war a xoolaat sax sa bopp. Ñaata yoon lañ la tëddee, yaa xamoo sax ni nga ne yow nit ku baax nga di toog fii di leem-leemal. Ñun munoo ñoo nax.
Est-ce que yaa may dégg? Munoo toog si kii bi di def sa muuru saytaane boobu, ndax liñ dugal sa nopp yi ñu lay wax loo waxal lii, xamoo sax li nga war a wax, nga toog fii di amer de nit ñi. Yow moom maa waroon dajeeg yow, kon dootoo ko defati. Yëpp nga ñu torop. Sooy waxati sa waxu saytaane yooyu, sa fen yooyu, bu ci dugal Mawlana Cheikh Ibrahima. Ñun amuñu ku dul Mawlana Cheikh Ibrahima. Sooy wax sa wax yooyu, bu ko ci boole seen waxu saytaane ak seen waxu naa féq yooyu, na nga ko yemale ci sa bopp. Yow ñi la entourage, ñi la wër yëpp ay saytaane lañu. Man maa ko wax, ragaluma loolu. Yow ku la gis sax ngay muuru saytaane bi so yow boo doon nit ku baax di nga dem naan damay liggéey, ndax liggéey sax bonul. Waaye bañ la ñamee ñamaat la, nga waroon xam ne yow waroon ngaa rus sax toog si te si xaw ma lan la ñu tegal la sa feuille boobu, nga nekk di wax ay waxi daf naan ay xaw ma sax ñaata yoon la ma ko def. Nit ku baax nga yow. Bu ñu amerde sooy wax sa wax bu ci boole Mawlana Cheikh Ibrahima, loolu laa la am lu ma lay égal. Li ngay yées te bon, nit ku bon ki nga doon, yow yaa gën a yées. Yow xam nga ne sa àdduna yàqu na, sa àdduna yàqu na, sa alaaxira yàqu na, ndax li nga def ni dara jaru ko. Munoo génn, munoo firi, munoo yaa ngi noonu futti, kenn xamul looy nduroo. Lan moo ko jar? Lan moo ko jar? Lan moo ko jar? Bu doon nit lu mu xam rek nit wax ko, wala kon dëkk bi day tàq. Waaye yow tuuti nga pour yëngal aras. Fii munoo fi yëngal aras, ngay yëngal, waaye fii doo fi yëngal, ndax fii yow nit ñi ñëpp xam nañ ne dangay fen. Doo ñu may jàmm te Yàlla tax. Adji Sarr, yow sonal nga ñu, yow ak maître xaw ma El Hadj Diouf xaw ma, yow lakkal nga ñu. Munoo ñu may jàmm. Benn doomi aadama rek, benn saytaane rek toog rek bëgg a yëngal àdduna. Tuuti nga si nag. Boo fi naree yëngal si àdduna, nit ñi dañ koy defante yow ba mu neex. Xam nga yow ñàkk la daa gis rek sax moo tax yow lijjanti wuñ la, mais buñ la gisoon, ñun ñi di jigéen ñoo koy lijjante yow ba mu neex. Yow sonal nga ñu. Ñaata nit ñoo fi dee ndax yow saytaane bii nga jóg fekk sa muuru bii, kenn xamul noo xoor nga, kenn xamul dëmm nga, kenn xamul loo doon, nga bëgg a amerde nit. Yow moomoo ñu. Xam nga yow li ñuy waxante yow nii sax, bu doon dañuy jàkkaarloo yow, duñ nekk fi sax di laay. Bu ñu xamoon fu ñu lay fekk, fu ñu lay fekk lañ lay fekk lijjante ko ak yow. Nga sonal nit ñi, lakkal nit ñi, nekk si dëkk bi bëgg ñoo reylu suñu doom yi, di kenn nekkatul si jàmm, ndax yow saytaane bi nga doon. Yow yaa gën a nekk iblis. Dañuy wax iblis, yow nag yaay iblis bi. Yow yaay réew dëj bi. Yow sonal nga nit ñi. Lan la doo ñu may jàmm te Yàlla tax? Yow damaa am gàcce sax, yow rus naa sax nga naan ay du toog si kii bi di naan barke Maolana Cheikh Ibrahima. Maolana Cheikh Ibrahima boo ko dugalee sa yooyu dina la fekk fa nga nekk lijjanti ko ak yow. Yow doo ñu may jàmm. Nit ku bon ke yées ki mën a fen ba bëgg a dee, toog si sa xawma, toog ak sa liñ lay wax, li ngay wax sax xamoo ko, ndax li ngay wax yëpp dañ la koy wax loo, ndax wax waxu dëgg ku ko dégg dina ko xam. Adji Sarr sonal nga ñu. Adji Sarr yow su bokkut ma la. Adji Sarr yow yaa lakkale xaw ma. Adji Sarr, Adji Sarr yow sonal nga ñu. Yal nañu Yàlla àtteeg yow. Yow lakkal nga ñu, sonal nga ñu. Yow yal nañu Yàlla àtteeg yow. Yow Adji Sarr lakkale nga, doo dellu fi nga jóge nga may ñu jàmm. Da ngeen di jóge àll ba ñëw fii war a liggéey seen liggéey, nekk nit tegu si yoon bi, ndax ñi jóge àll ba bonuñu, ñu ngi fi di liggéey, di daan seen dool, di teral seen waajur. Waaye boo bëggee ñëw Dakar fii di fi def naka sudul noonu, doo jóg ci gàcce. Fii ñi fi nekk ñu ngi fi di liggéey, daan seen doole, bu weer bi dee ñu yóbbante seen waajur yi li nga xamante ne day sedd seen xol. Yow benn cappaa cooli rek nga bëgg ñu amerde. Adji Sarr sonal nga ñu, Adji Sarr lakkal nga ñu. Adji Sarr yal na la sunu àq dal. Adji Sarr yow gàcceel nga jigéen, képp kuy jigéen yow Adji Sarr gàcceel nga ko. Yow fa nga bonee kay, fañ la ñemee ñamaat la, bañ lay ñam noonu waxoo. Xanaa yow tey nga mën a taxaw di wax. Gis na nit lépp looy def xool ko, lépp looy wax xool ko. Gis nga yéene nekk la nag borooma si fanaan. Yow yaa perte. Yow man xam naa ne man sama as doom yi sax du doon takk jabar sax, yow ñu fekk sa génération sax duñ la takk. Yow kan moo lay takk sax? Yow ban góor moo lay takk nga koy tàqalee ndayam ak baayam? Ndax yow nit ku bon nga. Doo xoolaat sa avenir. Xalaatoo suba dangaa war a am doom, xalaatoo suba dangaa war a nekk yaay, xalaatoo ki yow sax. Yow xaw ma sax ban doom moo war a judd yow ci yow ñëw si yow, ndax yow doo nit ku baax. Yow ñaata àdduna doomi aadama ñoo la topp di ŋëwti ŋëwti, nga topp àdduna amel nit ñi lakkale, kenn lekkatul, kenn naanatul. Adji Sarr sonal nga ñu. Ay Adji Sarr dellu fa nga jóge nga may ñu jàmm. Yow boo génnee fooy jaar? Yow fan ngay dugg? Fan ngay dugg? Gis nga sa dund gi dee sax moo ko gën, ndax yow amatoo sens si àdduna, ndax yow amatoo firi doom, doo dem fenn, ndax sa kanam gi ba kanamu saytaane gi ba ma ko gisee sa muuraayu saytaane boobu laa xam ne nit ku yées mooy yow. Yow sonal nga nit ñi de. Xanaa yow suba doo ñaan Yàlla li ngay def nii laps de temps la rek, dafay jeex nii, du yàgg dara. Looy wax? Lan ngay wax?
Lan ngay wax laa la wax? Lan ngay wax? Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Noppi woon nga boobu yi, mënoon ngaa continuer noppi sa noppi, jàpp sa ñaambur, mais di bëgg a yëngalaat dëkk bi. Gis nga dëkk bi, ñaan nañ ci Yàlla, liñ ci ñaan Yàlla dal na. May ñu jàmm ngir Yàlla war a suuli. Nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo jóge ci naqar bu bees tàq, suñu xol yi mi ngi tooy, wowagul sax, nga bëgg ñu yëngalaat. Doo ñu yëngal de, kenn du xeex, kenn du xuloo, waaye li ñu lay wax yow di nga ko dégg nag. Xaw ma bu yaa ngi xool si internet bi, xaw ma bu dee am nga jom yow, ay gor ñoo la jur, nga judd ñettele, bu dee doomi gor nga dëgg-dëgg. Bu doon man damay naani doom dem dee, ndax xam naa ne société bi jëriñutuma fi dara. Yow sonal nga nit ñi, yow yaay kan? Benn nit rek bëgg a amerde nit ñi. Yow rafetoo, yow man rek nga dàq, rafetoo, safoo jigéen. Yow man su ma doon góor sax soxlaw ma la, billaahi wallaahi, man su ma doon góor yow Adji Sarr, man soxlaw ma la. Yow gis nga sa bopp, yow ngay mel ni kenn lu kenn xamul, nga bëgg a amerde nit ñi. Yow góor ñi bëgg lu baax sax laa lay wax, ñu sonn ñu sax soxlawuñ la, nga bëgg a amerde nit ñi, nga mel ni ku am importance, nga mel ni Beyoncé nga, wala yow kenn xamul lan la. Yow doo ñu may jàmm te Yàlla tax, may ñu jàmm, dimbale ñu, saytaane nga, dimbale ñu ngir Yàlla war a suul yi, bàyyi suñu dëkk bi, nit ñi nekkaat ci jàmm, nit ñi ñu ngi suñu jàmm, may ñu jàmm ngir Yàlla, ngir jëmmi rasuuli laay lañ la ñaan, may ñu jàmm. Doo ñu may jàmm ngir Yàlla. Yow Adji Sarr, waxa yow dafa bëgg jot nag. Yow doo ñu may jàmm, may ñu jàmm. Yow xam nga ne fii dootoo fi daagu, xaw ma fooy daagu, yow dootoo daagu fenn, ndax foo génn ñu joxoñ la. Lan moo jar loolu? Yow de ba àdduna sosoo ba tey yaa fi def bu ne weeg, yaa fi reylu ay nit, yaa fi def lu nga xamante ne foo génn ñu ne la waajaa ngi ne. Yow sa dund amatul sens. May ñu jàmm te Yàlla tax. Adji Sarr sonal nga ñu, Adji Sarr lakkal nga ñu. Adji Sarr lépp loo doon def rek waroon nga xalaat diggante séeréer ak joolaa, dara xaju si. Gis nga séeréer ak joolaa ak tukulóor dara xaju si. Adji Sarr tooñ nga tukulóor, Adji Sarr tooñ nga pël Fuuta, Adji Sarr tooñ nga soosay. Adji Sarr yow amoo kuy sa kalle koo tooñu, tooñ nga ñëpp, say kal ñëpp tooñ nga leen. Adji Sarr yow mbaali dina la jig. Diggante séeréer ak yeneen làkk dara xaju si lu dul rafet. Ñun loolu lañ xam biñ juddoo ba tey, séeréer ak lii kal lañ ci xam, lu rafet lañ ci xam, mosuñu ci xam lu ñaaw. Waaye Adji Sarr yow nga bëgg ñëw rek amerde nit ñi, nga naan doomu séeréer nga. Doomu séeréer du tooñ, doomu séeréer ngor lay demee ak jom. Ñun dañoo juddoo ci biir séeréer yi, yaroo ci biir séeréer yi, màggee ci biir séeréer yi ak tukulóor yi. Ñun xalante lañu xam ak waxante lu baax, defante lu baax, ndax fi àdduna bi ñëpp ay mbokk lañ, joolaa, njaago, sooseeg balante yëpp ay mbokk lañ, ndax ñun loolu lañ xam, defalante lu baax. Ñun njaago yi sax suñuy mbokk lañ. Adji Sarr yow nga ne doomi séeréer nga, nga nekk ci àdduna bi lëmbe ñu. Ay Adji Sarr mayal nit ñi jàmm. Ay Adji Sarr sonal nga ñu te Yàlla tax. Ay Adji Sarr lii mbaa jàmm la. Adji Sarr yow de xam naa ne yow am nga fit, am nga fit de. Yow mi juddoogul, yow boo màggatee fuñ jëm ñun? Yow boo la fi mag fekkee ñun fuñ jëm? Yow nga ne 20 ans nga bëgg a tas àdduna, 20 ans. Yow boo amee 30 ans, 50 ans, ñun fuñ jëm? Adji Sarr yal na la sama àq dal. Yow xam naa ni ma lay ñaanee Yàlla nii rek, ñaan Yàlla yi ma lay ñaan Yàlla yow Adji Sarr, waxatuma laa nag samay morom. Adji Sarr yow sonal nga ñu ba kanamu Yàlla. Adji Sarr billaay yaa ñu lakkal. Adji Sarr yow sonal nga ñu. Nit sax doo téye nit sax di ko kii, mais Adji Sarr yow yaa ñu sonal yow. Ñun yaa ñu sonal, yaa ñu xañ jàmm, yow lakkal nga ñu. Bëgg a yëngalati suñ dëkk bi, munoo ko. Ñëpp xam nañ ne waxoo dëgg, dangay fen. Man sax yii du ma ko bëgg def, mais yow moom bu ma la waxul lii nag, bu ma ko waxul sama xol bi du ma tëddee, du ma nelaw. Adji Sarr yow sonale nga de. Pour yow da nga ñuy mën a use suñu maay, munoo use suñu maay, ndax dangay fen. Ndax ku dégg dëgg di nga xam ne kii fi nga jëm boo ko ragalee rek li ngay wax du dëgg, te fi nga jëm xam nga ne du dëgg, moo tax nga toog fii di fen, di wax sa waxi daf yi. Ñun suñu yoon nekku si. Yow rek yaay laalante wala yow rek la ñuy laal, ñaata sa morom ñoo fi nekk? Ah yow mu neex si yow nga ne pat waxoo waxaatoo ba nga yow waroon nga rus sax naan xaw ma sax ñaata yoon laa ko def. Yow doo nit sax, yow mbaam sax moo la gën. Yow mbaam yi sax am na lu ñuy seet, waaye yow kenn xamul ban façon doomi aadama nga yow. Doomi aadama sax yow kenn xamul lan la. May ñu jàmm, may ñu jàmm, may ñu salaam lillaahi wa rasuuli, may ñu jàmm su bokkut ma la. Billaay yaa ñu lakkal, yow lakkale nga, ngay mel ni dëmm bu gis yàpp. Sonal nga ñu. Ah maa ngi jéggalu nag, sama xol moo sonn, ñu dañ sonn daal, wax dëgg Yàlla dañu sonn ci El Hadj Diouf, sonn nañ ci Adji Sarr. Adji Sarr may ñu jàmm, ni nga toogee woon lëlu Nga mel ni seet munoon ngaa continuer noonu, nga may nit ñi jàmm, waaye dëkk bi te dal na, nga ne xaaral ma yëngalaat ko tuuti, nga ci yëngal ko. Ñun fu mu toll nii, xam nga lu ñu tal? Ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee si weeru koor jàmm, ñu woor ko ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu jàmm, dàqal ñu mbas bi. Ñun ci loolu la ñuy, loolu lañ def suñu bopp, loolu lañ préparé, waaye du sa seytaane bi nga bëgg a jaxase waat nit ñi, taluñu la, dégg nga? Wasalaam.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.